Ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur. Waaw, di sant waa Caaray, di sant waa Caaray fukki penc ak ñaar yëpp, maa ngi sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di nuyu ñi may jàppale ñëpp ñëpp, maa leen oo si combat bi, di ma pour ñëw jàppale seen doom. Waaw, di leen dama am combat la 30 décembre, di wax ngeen yokk a ñaani waa Caaray gépp. Di leen oo ñoom ñëpp, ñi ma daan jàppale ñëpp, su ma ni Mbaye Niass Garmin. Waaw, maa ngi ko woo si combat bi, di woo Pa Jibi, Pa Jibi Joola, maa ngi ko woo si combat bi, di woo Maysa. Waaw, di woo producteurs yi ne Caaray yëpp, di woo capitaine fi la tournée yi, su mel ni Papa Ndoy, ay ab Samba Soulay, Aliou Pël, ñoom Laki, ñoom ñëpp, di woo Sambay. Waaw, di woo waa Mbaaw, waa Galak Saliou, maa ngi woo Nurkati, Nurkati Thiaré, maa ngi woo ak professeur yi ak moo leen nappee moo leen finaan yëpp. Waaw, di woo sama mbokki lébu yëpp, bàyyuma kenn pour ñëw jàppale ma si combat bi.
Xaw ma ko ku dugg si làmb boo ragal xeex yow kon nga toog seen kër quoi. Làmb moom boo koy dugg da ngay dem pour lépp. Ñaa bu dee bu ma doon dóor fi ba suba sax damay riposter xeex ak moom.
Waaw, loolu instant toll eggeegun si la 30 soreetul, daanaka ay semaine moo si des rek. Waaw, man moom damay xeex, damay bëri. Man toj naa Caaray te tojuma Caaray kase ni mu mbapatee, man noonu laa mbapatee, damay mbapat ni moom. Waaw, mais maa si gën a lakkale, maa gën a tuuti si ñu daan dajal, mais bu ñu roofoo dina xam ne man ak ñooñu duñ benn. Man du ma anière, du ma anière, non, man du ma anière, man ab lébu laa, du ma reculer. Bu arbitre sifflé prép une minute du ma ko may, maa ngi si kawam, incha Allahu rabbi.
Waaw, mais maxey simna fogole Fatick fop. Waaw, fo me yaruma a Ñañaan quoi. Bug da ndamtam no combat ne a paax parce que o ɓiy den refum. Ke i njema rek i mbaage quoi. Bilahi maxey jegal o combat le 30 décembre fe na gara koy, bug ten fop a ngar teen a mbudiidoyo parce que o ɓiy no xewɗu quoi. Waaw. Ndaw na de mbër. Une minute rek nga dal sama kaw. Ah, ba bés ba kon.
Man na ngaa bañ a mat sax.
Incha Allahu rabi, maa ngi lay xaar. Ñëwaat rek ne bëri dal sama kaw nga xool.
Incha Allahu rabbi.
Li nga fay fekk doo ko nettal de laa lay wax, dina fa fekk lu ne. Parce que man bàyyeeku maa ngi entraîné, maa ngi def lépp. Ba bés ba daal comme noonu la ko waxee na ko jëfee noonu quoi, mu ñëw maa ngi koy teeru bu baax incha Allah. Parce que nit moom li nekk si yow yëpp doo ko wax quoi. Mais bu bés ba rek xam naa ne moo mag nag, moo ma jiitu si lam fuuf. Waaw waaw, pour kii père a ngi ne jour bu ma ñëwee stade pour gars yi jox ma combat jour dañ maa xeeb. Te bés ba dama duli, dama door sawaay ba gars yi bëgg ma aj sax, man leen ma dama si bëggul action rek. Mu ngi ne si ginnaaw du ma bàyyi ma fenn. Lamb ji moom fit la rek ba gars yi bëgg ma aj. Ñaaw piccaaw moom yàlla nañu Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam rek bu ñu egg bés ba. Waaw, ba ku ne sumee ko bu ñu tas si géew bi na dal sama kaw incha Allahu rabbi.
Man sama combat passé ki ma doon moom nee ne maa ko mag. Yàlla xam na ne moo mag. Ma 99 laa judd. Xale bu ndaw laa.
Noonu la waaw.
2022 sama ménagère nge laa dugg si làmb, xam nga 2021. Bi ma amee licence yàggul. Kii manuma kaa mag, moo ma mag fuuf, man xale bu ndaw laa. Billaahi, li muy wax ni waxi signature la, ay dama dóor kii ak ñooñu ak man bokkuñu. Waaw, da nga ne booy ñaar ñi nga doon dajal, lébu bi ngay dajal, lébu bi, lébu bi du reculer de.
Incha Allah.
Incha Allah dañuy xëy lekk ceeb bu jën bu neex ñëw jàppale daal la incha Allahu rabbi.
Man du ma lekk ceebu jën de, cere lay door ak meew ba ne kel.
Waaw, ñun nag lébu cere
séeréer laa quoi, ceeb arrangé ma du ma mun a téye.
Lébu ceeb la xam nag. Dañoo bëgg ceeb. Ceeb bu neex la ñuy doon, ceebu ngéwél bu neex jàppale daal la.
Mooy tuut diwlin bi for sax biir bi rek. Dégg nga, ceeb bi léegi day woy de.
Ceeb bi day woy.
Bu naaj bi tàngee rek da ngay mandi gaan.
Waaw, ba jour ba.
Incha Allah. Non, lii moom dama ko rafetlu trop. Caatu Fatick dem ba toog télé. Non, yal na Yàlla yokk, yal na Yàlla dolli quoi. Lii moom maa ngi ci sant Yàlla bu baax, billaay wa. Non, lii yàlla na jëm kanam. Maa ngi gërëm waa Fatick yëpp, seen doom ñoo mooy bëre quoi. Maa ngi gërëm waa Maris fu may liggéeyee, di gërëm waa Daaru Salaam bu baax a baax a baax. Aw ma seen fay parce que chaque jour foofu laay yeewee, ñu may conseil di ma wax lépp. Dëkkandoo dafa métti quoi, parce que mun ngaa def loo xam ne say dëkkandoo duñ ko bëgg, mais comme ñu ngi la koy muñal rek, maa ngi leen di sant ñoom yëpp. Ku ci mel ni maire Coro ak ñoom jogo yi, bu ma limee sax damay juum, gaa yëpp Tafa bu dëkk Maris, sama patron, maa ngi koy nuyu bu baax, ay ñoom Jean. Di gërëm sama papa bu baax, billaahi son na si liggéey bi trop te bëgg naa ko teral ëllëg mu toog. Billaahi di ma ñaanal may dem di daan di ñëw rek. Ak sama yaay maa ngi koy sant bu baax, son na moom itam trop, billaahi wallaahi. Parce que xam nga rek yenn bu ma am si ñoom, dama bëgg a dem ba benn es quoi, dañuy toog di ma xaar, may leen di indi lu ñuy lekk ak lu ñuy naan yépp. Billaahi looloo ma tax a jóg quoi, teral leen, tabaxal leen kër gu rafet. Te gëm naa ne man gëm naa sama bopp te samay morom kese ñoo koy def. Te incha Allah man foofu laa teg sama bopp te dinaa fa egg. Maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom bu baax mu lafal ñu cat rek. Jaajëf gal sama gaay.
Mais tàggatoo mooy di waxaat waa Thiaré rek, ndax man amul lu dul Thiaré. Waaw, Thiaré laay tiitaroo, man Thiaré laay tiitaroo. Maa leen aussi combat bi ñoom ñëpp ñu jàpp si bu baax a baax, ñëw feesal kaar yi, waaw, jàpp si béy ak lépp. Doo Thiaré fukki penc yëpp maa ngi ne woo ñu jàppale seen doom Boy Niang. Di leen wax ni combat bi la 30 la, incha Allahu rabbi. Waaw, di woo waa Sambène gi ma dëkk, gi may yeewoo, waa Seneen, waa Njuufeen, waa Ñaseen, waa Mbayeen, waa Seneen, di woo waa Mbéyeen, waa Faaleen, maa ngi woo si combat bi baax a baax. Di woo Thiaré yi ay see yëpp, di woo foroteurs yi ak nurkat yeeg borom fila tournée yi, ñoom maa ngi woo ñu jàppale seen doom. Incha Allah dama ñëw daan ka ñibbi fay tege Thiaré, incha Allahu rabbi.